Ca mbokk yeewu leen ak jàmm. Xibaar yi nag la xew ca plage bu Cambérène la ñu koy dooree. Ab benn promeneur, maanaam ko doon doxantu, la ñu fa jamate. Ñaar ca ay agresseur ñoo def lu ni mel. Yëf ya mu nga xewee foofee ca plage bu Cambérène ci guddik 23 jàpp 24 juillet. Ne nañ nag waaja mu nga fa demoon ngir daal di féexlu, dindi stress. Ne nañ nag ci tàngoor wi daal nag la ko ñaari ni daal di béttee, ginnaaw rek génne ay couteau, ay paak, ngànnaay ci kaw gàttal, ne ko nag ndi li nga yoro ba rek ñu def la noonee. Ci noonee nag ñu commencé di xëccoo ka xeexoo, mu daal di koy jam ci loxo, jam ko ci bopp, ba fi mu toll nii nag coow laa nga ne kuru, moom mu nga l'hôpital. Kenn ci agresseur ya teg nañu ko loxo, mu nga police, waaye ka ca des nag jàppaguñu ko. Laataa sax nag kañu jàpp police di dem, dóor nañu ko dóor a dóor ba mu ni waale, ndax nag yuuxu ya nga xamante ne si waaja mu nga ko doon yuuxu moo daal di woon nit ñi. Ba nit ñi ñëwee nag ca lañu ko daal di dóor ba mu ni waale, ñu dóor koo jël nag yóbbu ko fa nga xamante ne si ni nag mooy ca commissariat ba. Ñu waxaate tuuti rek ci démantèlement de réseau de faussaires bi nga xamante ne si am na. Ab agent municipaux ak ay policiers yëpp daal di cay daanu. Ab réseau bu mag a mag bu nga xamante ne si nii ñoom ñooñee la ñuy def mooy di falsifier ay extrait de naissance. Démantelé nañu leen, tas leen tasax. Waa DAF, di l'automobilisation des fichiers, fi mu toll nii sax di division de l'automobilisation des fichiers, di DAF, ñoom ñooñee ñoo découvrir lu ni mel. Nee nañ ginnaaw 22 yu nga xamante ne si ni nag ay faux dossier la ci wàllum demande de carte d'identité nationale, ci la ñu commencé nag di def li nga xamante ne si ni nag mooy l'enquête. Ba nag ab policier ndek ca la bokk, ab ku nga xamante ne si ni nag agent la, agent municipaux it ci la daal di bokk. Ndek ñoom ñooñee ñooy def lu ni mel. Ba tey ci ay xibaar ñu waxit ñu ngi suñu fekk fa benn agent du commerce mu ñàkk bakkanam ca biir néegam. Ningeesu nag mu nga nekk foofee ca Kédougou. Nee nañ nag scène bu tragique moo fa am ca boobee quartier. Ab agent en service au contrôle régional du commerce foofee ca Kédougou la ñu fekk mu ñàkk bakkanam ca biir néegam. Ca noonee ñu woo sapeur pompier yi sax, woo force de sécurité yi, ñoom ñooñee ci la ñu daal di ñëw. Bi ñu ñëwee nag constaté décès bi, jël corps bi yóbbu ko foofee ca morgue bu l'hôpital régional Amath Dansokho ba nekk foofee ca Kédougou. Nee nañ fi mu ne nii nag lii ko tax mu ñàkk bakkanam kenn xamagu ko exactement, waaye daal enquête yi bi nañu ko ci autorité compétente yi ñoo def lu ni mel, maanaam autorité yi nga xamante ni si seen xam-xam màcc na ci yëf yi, bi nañu l'enquête ngir daal di leeral lu ni mel. Nee na ñett ñoom ñooñu ñëpp ti sak nakar daal la ñu yeewoo foofee. Waaye it ñu wax la am ca Joal. Joal it ñaar ci ay taalibe la ñu fekk ñu takk leen ci ab enclos, maanaam gitt xar la ñu takk ñaar ci ay taalibe, ndax 300 francs yi nga xamante ni si ni waroon nañu ko jox sëriñ bi amuñu ko woon. Mu nekk ab indignation bu mité miti ca commune bu Joal Fadiouth. Ñoom ñooñu ñëpp nag ñu jukk ginnaaw ba ñu jàppee nag maître coranique boobee ñu naan ko Gora F. Nee nañ nag dañu koy toppee ni que dafa séquestré xale yi, enchaîné leen ñaar cay taalibe toll ci 9 ans ak 10 ans ci ab gétt xar depuis mois de juin, maanaam après tabaski bi ba léegi xale yaa nga fa nekk ak xar yi di dund situation yu métti métti. Nee nañ nag bi ñu ko daal dee tegee loxo ba pare nag, wala sax bi ñu jotee appel anonyme, ñu daal dee leen di woo, signalé leen lu ni mel la. Waa gendarmerie ñoom ñooñee ñoo daal di dem ci saase xooli. Bi ñu demee nag daal dee xooli, ci la ñu gis ni que nag xale ya ñu nga leen fa yeew ba ñu dëgër, ñu daal di affamé, maanaam nag ñu xiif sonn ba bëgg a dee, ba pare nag nekk ci anam bu jéggi dayoo. Ci noonee nag la ñu jël sëriñ bi teg ko loxo, yóbbu ko foofee ca commissariat ba, jël xale yi yóbbu leen l'hôpital. Sëriñ bi nag ba ñu ko yóbboo ca commissariat ba, la mu daal dee wax mooy que ni nag moom moomee daf leen a bëggoon a corriger rek ngir nag fàq ya ñuy fàq ñu bàyyi ko, ndax dañuy daan faral di fàq. Waaye la xale yi wax c'est tout le contraire, maanaam nag la xale yi wax dëppoo na bu baax a baax ak la sëriñ ba wax, ndax xale ya nee nañ ñoom ñooñee dañu leen a sas chaque jour lu ñu war a indi 300 francs. Ci noonee nag bés boobee ñu xëy indi wuñu 300, amuñu ko, ñu jël leen yeew leen foofee. Nee na benn repas par jour la leen di jox, dañuy dem ba di lekk ngooñ gi nga xamante ne si moom la ñuy jox xar yi wala ñamu xar yi ñuy indil xar yi. Nee nañ dañuy dem ba doon ko lekk ndax xiif gu mitti gi nga xamante ne si nii nag xiifoon nañu ko. Ñoom nag loolee la ñu wax. Fi mu toll nii nag coow la nee na kurundaam. Maître coranique ba nee na nag moom lam ca jublu woon mooy daal xale yi bàyyi fàq ga ñuy fàq, waaye xale yi nee nañu dee déet lañ matalul la nga xamante ne si ni nag mooy 400 yooyu ñuy joxe par jour. Loolee tax mu takk leen foofee ngir corriger leen. Fi mu ne nag ñoom moomee ñu nga ca loxol yoon, fu l'enquête ba mujj dinañu ca ñëwaat. Ñu wax it ci musiba bi nga xamante ne si moo am fële ci Safraco di Thiès, ab commerçant ndeysaan ñàkk bakkanam ci ab camion frigorifique.
Bu daal di dérapé, daal di dugg ca foire bu ñu organisé woon foofee ca Sofraco. Camion frigorifique bi nag daal di dérapé ca tali wa, di kërëng kërëngi ba dugg ca foire ba, daal di rey benn commerçant boo xamante ni si mu nga jóge woon fële ca Kaolack. Ne nañ nag ginnaaw loolee sax nag mu ngi toogoon ci biir foire bi, ci biir standam falaka camion bi fekk daal di koy rey. Bi mu ko reyee nag, am na ci ñeneen ñu nga xamante ne si ñu ngi woon ca boor boobee, ay blessé yu mitti mitti sax lañu ca nag daal di jëlee, ndax it la nga xamante ne si nag mooy choc bi dafa daal di métti loolu. Autorité locale yi ba ñu leen contacter, ca la ñu daal di ñëw def constat bi, jël li nga xamante ne si ni nag mooy néew bi, yóbbu ko ca morgue bu l'hôpital Ibrahima wala Amadou Sakhir Ndiéguène bi nekk fii ci Thiès. Fi mu toll nii nag enquête ubbi nañu ko ci daal di mën a saytu li nga xamante ne si rek moo daal di wund exactement boobu le dérapage. Bilan provisoire boobu mooy benn néew moo ca am, waaye itam na ca ñu nga xamante ne si jëlee na ca ay gaañu gaañu. Loolee mooy bilan provisoire bi mu nga xëyee fële ca Sofraco. Autorité locale yi ñëw nañu, maire ba nga xamante ne si ni nag moom mooma gox boobee te nag organisé woon foire ba it, ñoom ñooñee ñëpp daal di nañu ñëw ngir nag mën a nemmeeku musiba boobee rek lan moo ko fi wundu. Ñu waxit ca Bakel lu fa am. Préfet ba fi mu ne nag tere na interdiction circulation des moto Jakarta dox ci diggante 0 heure ba 6 heures du matin. Dañuy tere moto Jakarta yi di daw foofee nga xamante ne si nag mooy ca biir Bakel. Nee nañ nag ab arrêté administratif monsieur le préfet du département bu Bakel moo tere lu ni mel, muy nag dawuk motocycliste yi di li nga xamante ne si nag mooy vélo yi ak cyclomoteur yi, yooyu yëpp di deux roues yi dañu koy tere foofee ci diggante territoire Bakel boobee dox ci diggante 0 heure ba 6 heures du matin. Fi mu toll nii nag nee nañu du 24 juillet au 24 août 2025 ngir daal di renforcer sécurité nit ñi ak de leur bien. Ci loolee la daal lañ ci jublu, maanaam protéger nit ñi ak li nga xamante ne si ni nag mooy seen alal. Ñoom loolee lañu ci nag daal di jublu. Nee nañu ñu waxit la xaw fële ca Grand Yoff, ñu daal di jàpp seen ko sàcc. Sàcc ba daal na mu doon def mooy joxanteeg nit ñi rendez-vous fële nga xamante ne si nag mooy ci biir commissariat yi. Moom foofee la leen doon joxante rendez-vous, ñu doon ko wax Xaadim Seen. Commissariat d'arrondissement bu Grand Yoff sax nag ñoo daal di jàpp Xaadim Seen, daal di koy déféré au parquet de Dakar pour escroquerie multiple dans des commissariats de police. Moom daal ay rendez-vous la doon joxanteeg vendeur de téléphone portable yi ci poste police yi. Bu ñu ñëwee mu toog leen ci salle d'attente bi, jox jël li nga xamante ne si mooy matériel bi, mel ni nag dafa am lu muy jëli ci biti, ne leen xaar leen ma ma ñëw. Bu ñooñu toogee rek jàpp ni que ci corps professoral bi la bokk wala ci corps militaire bi, mu daal di daw dem yoonam, wàcc la nga toog foofee nga xamante ne si nag mooy police ba. Ci noonee nag la ñu ko daal di mujjee tegee loxo fële sax nag ci Kër Massar. Fekk na nag sàcc na, def na ko ay victimes yu bare bari ca commissariat bu Guédiawaye, ca commissariat bu Dieuppeul, ca commissariat bu Parcelles Assainies, ca commissariat bu Grand Yoff. Mu toll nag ci neuf téléphones yu nga xamante ne si ni nag jël na ko. Ginnaaw nag bi nga xamante ne si ni nag moom laaj nañu ko, nee na nag dafa bëgg a daal di venger wu moo ko dugaloon ci lu ni mel, ndax daal moom dañu ko sàccoon ab téléphone am bu cher, mu métti woon ko loolu. Ci noonee nag la ñu ubbi li nga xamante ne si ni nag mooy tablette bi mu mujjee sàcc ca commissariat bu Grand Yoff. Bi ñu ko ubbee sax nag la ñu fa daal di fekk fi mu toll nii nag mooy ay vie de luxe bu mu doon dund, di dawal ay oto yu cher, di jël koppar gi di ko baatare ak dem ci ay soirée di def yu ni mel. Moom loolee la nekkee woon, nee nañu. Waaye daal jëlul benn yoon li nga xamante ne si ni nag mooy xaalis bi wala pour def li nga xamante ne si mooy fayu venger wu comme ni mu ko waxee. Loolu amu ca benn yoon. Loolee la ñu bëggoon a sax daal di wax. Moom daal ndeke vie de luxe la doon def, jël téléphone yi di ko jaayaat, ndax téléphone yu ci bëri yëpp dañoo fekk mu daal di koy jaay. Waaye fi mu ne nii nag teg nañu ko loxo, continuer nag di daal di enquête ngir mën a saytu ndax moom moomee dañoo daal di am yeneen complice wala daal nu yëf yi rek daal di demee. Coow loolee lu ci amaat rek dinañu ci ñëw. Mu ngi noonu mbokk yi, li moo firu seen di woon cay xibaar, di leen ñaanal kenn dalu jàmm. Mbokk yi, ziar naa leen ci lu ngeen ne, bàyyi na ngi ci jàmm. Mu ngi noonu. Tey nag mbokk internet yi, li ma bëggoon ñu waxtaanee ndeysaan mooy li nga xamante ne si am na fële ca Joal. Mbokk internet yi, li xew fële ca Joal doy na waar de. Boo waxee nag ñu ni waaw, da nga bañ daara yi, da nga def lii, da nga dugg fii, da nga génn fii, alors que si jëmam du loolu. Ñun daara mënuñu koo bañ.
Daara mënuñu nekk ay jullit, di ay doomu jullit, ñu tàggat ñu ci jullit, yar ñu ci lislaam, ñu ni dañu bañ daara. Loolu mënul nekk, c'est impossible. Mais sama gaay yi, daf ci am ci yenn daara yi li fay am dafa doy waar, te loolu nag ku ko joxoñul di nga ko wax, ku ko waxul di nga ko joxoñ. Ñaari taalibe yi ñu jël yeew leen ci ab gétt xar ba ñu tabaskee ba jonni yàllaay tey, léegi mu def 2 mois. Tabaski la 7 bi lay am 2 mois. 2 mois nga yeew fa nit di ko jox benn repas par jour ci xale bu am 9 ans ak xale bu am 10 ans, nga yeew leen fa di leen jox benn repas par jour. Xale yi xiif ndeysaan ba mujj gi ñuy lekk ngooñ ak a ñamu xar ya nga xamante ne si ni moom la ñuy indil xar yi, ñu dëkk ak xar yi, ñu mel ni ay mala lañ. Loolu ñaaw na, jekkul, rafetul, te loolu islam waxu ko. Nit mën nga ko jàngal xam-xam te doo ko brutaliser. Nit mën nga ko jàngal xam-xam te doo ko def yu métti yii, n'est-ce pas? Sëriñ bi nag ba ñu ko waxee daf ni xale yi dañuy daw di dem, moo tax mu def lu ni mel. Mais xale yi bi ñu leen laajee, ñoom waxuñu loolu. Xale yi ñoom nee nañu chaque jour dafa am lu ñu leen sas, te nag lañu leen sas jour boobu moom la ñu andiwul. Waaw, maanaam journée, xam nga keroog rek maa ngi koy wax fii nan leen xale yi nañ leen wàññil sas gi. Bu fekkee journée 500 la ngeen wàññil leen, bu dee journée 1000 francs ngeen wàññil leen. Xale bu am 10 ans ak xale bu am 9 ans, 15 at, nga sas ko loolu yëpp. Xale bi xëy ñëw andiwu ko, nga ne ko tey nga dee. Ndax lan? Ndax lan loolu? Loolu mitti na, loolu mitti na. Xale yi fi mu toll nii loolu lañ wax. Sëriñ bi nag nee na du loolu, mais xale yi ñoom loolu lañ wax. Nee nañ nag le fait que indiwuñu li nga xamante ne si ni mooy xaalis bi mu leen laaj, moo tax ñu jël leen yeew leen foofu ci enclos bi, def leen ñu mel ni ay mala. Jekku rafetul, jekkul rafetul. Yaa na Yàlla doolu sutura, parce que dama xam ni léegi lii boo waxee ñu ni waaw, yaa bëggul daara yi, yaa def lii, yaa dugg fii. Nan la ñuy bañee daara? Ñun daara bañuñu ko, te ñun ñëpp ku ñu bu ñu sañoon suñu doom dañuy dem daara. Mais bu ñu demee daara, bien sûr ñu bañ génn di yalwaan fenn, parce que parents yi tamit dañu xaw a bëgg lu yomb. D'une part dañuy jël ni xale yi yóbbu leen daara, bu ñu leen yóbbu daara seen lépp ñu wàcc ko sëriñ bi ne ko ay yaxam laa la laaj. Bu ko defee sëriñ bi mooy obligé nekk di utiliser ay propre moyens pour dundal taalibe yi. Kon c'est très normal pour mu yalwaan loo xale yi ñu mën a dund. Loolu d'accord naa ko, mais kanta nga leen di sas, loolu moo mitti. Bu andiwul lii ma rey la, bu andiwul lii ma def la, te journée mën na tey neex, suba du neex, du chaque jour la bàyyi di rey nag. Kon tamit nañuy comprendre xale yi nag, di leen yërëm tuuti, n'est-ce pas? Maa ngi leen di ziar daal bu baax a baax mbokk internet yi, di leen wax ni que voilà, Ousmane Seydi maa ngi koy ziar bu wér a wér, di leen wax ni daal lépp lu nga xamante ne si xalaat ngeen ko ci rek, bind leen ma ko ci commentaire yi. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni Kevin Maysa, maa ngi lay ziar bu wér a wér Kevin, ci loone bàyyi ngi ci jàmm. Ku ci mel ni Mame Marie Faye depuis Maroc, maa ngi lay ziar bu baax a baax Mame Marie, gros bisous à toi. Serigne Niang depuis Bambey, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Ku ci mel ni Pape Sissi Pape aussi, maa ngi koy ziar bu baax a baax Pape. Ku ci mel ni Karim Touré, maa ngi lay ziar bu wér a wér Karim. Ku ci mel ni Mamadou Ndaw, maa ngi lay ziar bu baax a baax. En bon, yow yaa ngi Thiès Mamadou. Ku ci mel ni Diop El Hadj, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni Pape Sow depuis Suède, maa ngi lay ziar bu baax a baax borom Suède. Merci beaucoup à toi Boniface Ñing, j'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Ku ci mel ni Valérie Diatta, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni Balla Jaxate Jaxate Kaba Yeli, maa ngi lay ziar bu wér a wér depuis Brescia Italiano, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni Laxaat Diop, Laxaat Diop, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Ku ci mel ni Dodo Gaye, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Valérian depuis Kër Ndiaye Lo, ani waa Kër Ndiaye Lo ba ñëpp a ngi ci jàmm Valérie. Ku ci mel ni Abdou Razak Seck, ñu ngi lay ziar bu wér a wér. Ku ci mel ni Ndiaye Modou Ndiémé Sène, bon week-end ma chérie à toi aussi. Arona Talla Diop 1, Talla Diop 2, maa ngi lay ziar bu baax a baax Talla, j'espère que yaa ngi ci jàmm, merci beaucoup.
Yéeli Fall, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Kevin yaa ngi ñuy tooñ de, nee na a Samb la tudd cey Sambe ni Kevin mu ngi ñaaw de. Ah Kevin, yow tamit da nga fàtte Samb laa sant xanaa, mu ngi ñaaw de. Yéeli Fall, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Talla Diop numéro 2 aussi, maa ngi lay ziar, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp mbokki internet yi, ñu joxante dig daje ba suba incha Allah rabbi. Ay ca bonne suite de programme sur Thiès Info International, ba suba incha Allah.